Mooy grande question yi.
Ok, voilà, mi ngi noonu nag, mu nekk mbir mu am solo nga daal di koy wax jëmale ko ci boobu li mbir mi nga xam ni ak pouvoir bi nga xam ne jamono ji Amadou Ba am na ko. Mais nag Mansour, dañu daal di jot ab nouvelle tantôt di xamle que ni maître Ciré Clédor Ly moo ko daal di xamle que ni Ousmane Sonko souhaite retourner en prison malgré son état de santé critique. Maanaam jamono ji Ousmane Sonko moo sàkku à ce que ñu daal di koy yóbbuwaat foofu noonu ci prison Sébikotane. Bien vrai que ne son état de santé woom nag mi ngi critique, te tamit mi ngi fàttali que ne leader de l'opposition sénégalaise Ousmane Sonko daal dinay boucler au total li nga xam mooy 55e jour grève, 55 jours de grève de la faim depuis son arrestation à son domicile. Maanaam jamono ji depuis grève de la faim bi nga xam ne Ousmane Sonko defoon na ko ba tey jii nii am na toll na ci 55 jours. Waaye tamit après 55 jours de séquestration, ku ne xam ne Ousmane Sonko dañ koo barricadé woon toll ci 55 jours. Léegi ba maanaam merci beaucoup, laataa ñu koy jàpp 55 jours ak 55 jours yi nga xam ne daal dina koy boucler ci wàllu grève de la faim bi nga xam ne séquestré par 55 jours séquestré par l'État du Sénégal sous le silence assourdissant des dignitaires religieux. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, amaana seen kàddu aussi soxla woon nañ ko bu baax a baax, ak la communauté internationale mi nga xam ni moom moo garanti suñu ay droits civils et politiques aussi, ak suñu wàllu liberté ak li ni mel, droit de liberté, droit et liberté démocratique. Ñoom itamit ñu noppi ci boobile mbir. Waaye tamit Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daal di continuer wala ginnaaw ba mu daal di reprendre li nga xam ne grève de la faim boobile, gis nañ ne état de santé moom dafa gën a dégradé wu, dafa gën a critique lool lool lool. Waaye tamit nag moom ki nga xam ne moom mooy Maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ne que ne l'État du Sénégal dafa daal di wane li nga xam ne moom mooy son vrai visage, dafa daal di wane sa véritable nature, na nga xam ne noonu la mel, di violer li nga xam ne moom mooy ay loi, waaye tamit ànd ci avec arrogance, avec mépris boo xam ne am na ko à l'égard des citoyens, maanaam joxu leen sans aucun respect à l'endroit des dignes et loyaux magistrats, maanaam sans pourtant respecter ñi nga xam ne sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy magistrats yi. Ba tax na rek ba tey ñi nga xam ne que ni l'exécutif, maanaam pouvoir bi dafa daal di bëgg rek affaiblir, maanaam l'état bien wala pouvoir bi, régime bi nga xam moo fi nekk dafa affaiblir, maanaam dafa wàññi doole bi nga xam ne pouvoir spirituel amoon na ko, parce que suñu ay kilifa diine ak lu munti xew rek dañ doon gis, dañ doon dégg ñuy daal di àddu jëm ci loolu leen mbir. Ndax gis nañ appel ak intervention yi nga xam ne suñu kilifa diine yi ñu ngi koy def à l'égard ci régime bi nga xam moo fi nekk te kër jiite le président Macky Sall, mais loolu lee amul benn résultat bu positif boo xam ne daal dina ci am. Ousmane Sonko dong, loolu nag du samay kàddu, Maître Ciré Clédor Ly ba léegi mooy daal di xam ne que ni Ousmane Sonko dong moo nekk nit koo xam ne moom mooy respecté la nga xam ne suñu kilifa diine yi daal dinañ koy xamale, moom moo leen jox li nga xam ne ay résultats yu positif, parce que gisoon nañ fi en 2021 ba Sëñ Mountakha waxee rek dafa daal di accepter, nangu la nga xam ne daal dina koy wax. Grève de la faim aussi ba mu waxee daf ko daal di arrêté. Moo tax nag moom Maître Ciré Clédor Ly daal di koy wax, mais bu dee ñeneen ñi la rek lan du am dara en retour. Ba tax na ñi nga xam ne que ne l'homme politique Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy dund ay injustice yoo xam ne gouvernement bi nga xam moo fi nekk moo ko koy daal di teg, muy souffrir ci wàllu injustice. Waaye tamit peuple sénégalais bi aussi mi nga xam ne changement la daal di bëgg, bëggut a continuer di subir violence yi nga xam ne violence d'État yi nga xam ne ñu ngi leen koy def, arrestation arbitraire ak tamit abus de qualification juridique yi nga xam ne ñu ngi koy def. Waaye tamit ñàkkum liberté beeg li ni mel tamit ñoom bëgguñu loolu li. Waaye tamit jàpp bi nga xam ne ñu ngi koy jàpp tamit ndaw ñi, di leen xañ li nga xam ne moom mooy seen liberté aussi, daal dina ko ci xaatim, daal dina koy bind. Ba tax na tamit la nga xam ne juge Sabassy jël na ko, mu nekk ab décision boo xam ne ngir Ousmane Sonko ñu della koy dellowaat ko ci liste électorale yi, waaye tamit daal di koy jox li nga xam ne moom mooy ay fiche de parrainage. Bu tamit Maître Ciré Clédor daal dina ci ñëw bu baax a baax ak recours ba nga xam dugal nañ ko fii nii ci Cour suprême, nekk maanaam loo xam ne warut a téye décision bi nga xam ne juge Sabassy jël na ko, mais n'empêche rek ñoom daal dinañuy xaarandi foofu li comme ni ko DG waxee, ndax gis nañ tamit ak bañ bi nga xam ne bañ nañ ko.
Enrôlé dossier wu Adji Sarr bi la, parce que ku ne xam ne ni contumace bi anéantir na ci d'après ñi nga xam ne ay juriste lañ, d'après ñi nga xam ne aussi wàllum yoon ak wàllum droit xam nañ ci dara, que ni boobu lee contumace anéantir na. Léegi nag ko ñoom ñi nga doon sàkku à ce que ñu daal di tëggaat procès Adji Sarr Ousmane Sonko ngir ñu mën a juger Ousmane Sonko. Ba tax na ñoom dañoo daal di lànk ndaare ci boobi li mbir, daal di violer la nga xam ne yoon daal dina koy santaane. Ba tax na jàkkaarloo ko li nga xam ne ñu ngi koy def ak responsabilité bi nga xam ne suñu ay autorité politique, judiciaire, administrative ak intellectuelle war nañ ko mën a jël, daal di koy jëmale ci li nga xam ne moom mooy bile mbir, rawatina ci àq ak yelleefu doomu aadama. Loolu itamit nag la ki nga xam ne moom mooy maître Ciré Clédor daal di xaatim, daal di koy bind, waaye itamit di annoncé la nga xam ne jamono jii nii Ousmane Sonko daal dina koy dund wala mi ngi koy dund jamono jii nii. Te tamit la nga xam ne mi ngi koy sàkku rek mooy que bëgg nañu yóbbuwaat ko foofu noonu ci prison Sébikotane, malgré nag état de santé am mi ngi gën a critique bu baax a baax.
Ah oui, mu doon communiqué bu xaw a gudd. Xam naa fi ma ci njëkk taxaw rek mooy di li mu jot a wax noonu, surtout que ci côté kilifa diini ji. Parce que keroog rek maa ngi la koy wax que ne la dafa am ñaari pouvoir yoo xamante ni il fallait que ñu bàyyi wante xel. Yaakaar naa ne yaa ngi fàttaliku Ousmane Sonko bi mu nekkee ci grève de faim bi, bi ñu lenn ci délégation Yewwi Askan bi demoon ci Serigne Mountakha seeti ko, ak li nga xamante ni yónnee woon na ko ci moom que ndigal. Jàppoon nañu ci moment yooyu am na retour boo xamante ni peut-être amoon na ci, parce que tombé na ak moment yoo xamante ni amaana wér-gu-yaramam demeetul woon noonee moom Ousmane Sonko. Mais ak lu mënta xew, dafa am président Macky Sall wax bu mu waxoon bu amoon solo. Waaye nag ñu bëri jàppoon ne wax bi daanaka fàtte woon nañ ko, moo di sëriñ ci simple citoyen lañ. Président Macky Sall, yaakaar naa ñu bëri ñu ngi fàttaliku loolee ne waxoon na ko jamono bi nga xamante ni mu ngi opposé président Abdoulaye Wade. Yaakaar naa am na ñu deferoon kàddu gi, am nañ ko solale woon mbubb, solal ko koppati, kaala ko, rafetal wax ji que ne dëgg la, simple citoyen lañ. Mais est-ce que fa mu doon waxee ak ñoom ñi ko doon layal, fa nga xamante ni la ñu ko déggee, est-ce que bokk na wala déet? Jàpp naa ne pratique yi nga xam ne ñu ngi koy gis depuis mu yegg si nguur ak léegi, mën nañu ne bu ñu sañee wax ne am na différence, mën nañoo wax ne am na ko bu baax a baax a baax a baax, parce que bu dee gis nañ kaaw Khalifa Ababacar Sall wala boog itam lu ko jiitu amaana mu di kaaw Karim Meïssa Wade, ci la ñu jotoon dégg sàkkuteef yu bare bari yu bàyyi ko woon ci sëñ Sidi Maxtaar jëmoon ci moom ngir que mu teggi ko loxo, defu ko. Mais moment yi nga xam ne la ko def mooy moment bi nga xam ne moom li mu amoon bëgg na ko, pare na ci li nga xam ne moo di ay bëgg-bëggam. Ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall moom itam même chose, yàgg nañu dégg ne am na ay càkkuteef yu sëñ Abdou Aziz Al Amin amaloon ngir que mu teg ko loxo, mais teewul déggul, dafa meloon ni ku tëx. Kañ la ko bàyyi mooy moment bi nga xam ne pare na ci moom. Kon jàpp naa ne kon président Macky, ngir yow mi nga xam ne jàpp nga ne am na benn cër boo xam ne am na ko ci yow, wala boog itam am na benn respect boo xam ne wax na am na ko ci yow, parce que nit itam du question ko bu toogee sa kanam li muy wax ñëpp di dégg, loolu la ñuy bëgg a gëmloo ñëpp que ne lii mooy li nekk à 100%. Bu dee ne yow mi nga xamante ni jàpp nga ne président am na respect boo xam ne am na ko ci yow, ba nga xamante ni bu ñëwee ci yow te la kurus wala boog itam sukk sa ron tàllal la ay loxo, mais ñaan ko ci mbiru Ousmane Sonko, yaakaar naa foofu itam dafa doon benn nattukaay boo xamante ni Ousmane Sonko démasqué li nga xamante ni moo di lenn ci justice bi, démasqué ko lenn ci administration. Dama njort ne bu ñu moytuwul itam dina gën a démasqué relation bi nga xamante ni moo dox diggante président Macky Sall ak sunu ay kilifay diine, parce que toujours nga gis ne ñu ngi teg ay jafe-jafe ci kaw askan bi wala boog itam ci kaw li nga xam ne moo Ousmane Sonko. Da ngaa yëg ne sañoo wax ne suñu ay kilifa diine dañ ciy noppi ne tekk. Non, non, mais lan mooy doon toujours problème bi mooy est-ce que ñu ngi wax et puis itam ndax li ñu leen waxal ñu ngi koy nangu wala déet? Parce que kilifa itam mënoo am sa nawle boo xamante ni saa boo xëyee ñaan ko, mais du la may nga continuer di ko ñaan. Man li ma gëm ba gëm moo di président du question que kilifa yi dañoo waxul ak moom, mais dafa déggul li ñu koy wax, parce que dafa jëm ci benn adversaire boo xamante ni jàpp na ne amul lenn loo xamante ni war nañ ko, amul lenn loo xamante ni war na leen koo mën a may, parce que jàpp na ne kookee mooy Ousmane Sonko. Bu amee lenn loo xamante ni may na ko ko rek, dina am problème yoo xam ne yu bëree bëri dina ko jural. Kon dama jàpp ne nañu gën a bàyyiwaat xel suñu ay kilifa dina xam ne réew mi ci doxinam li nga xam ne moom la ñu mos di xam mooy jafe-jafe yi bu fi mos di am, dañ ciy xaar suñu ay kilifa diine. Ñëpp a ngi fàttaliku Maodo Sy Dabakh, discours yi nga xam ne moom la daan mën a jëmee ko ci Senghor, jëmee ko ci Lamine Gueye, jëmee ko ci Mamadou Dia et tout, mais daf ko daan wax publiquement, amaana ñëpp dégg, ba nga xamante ni même bu ñu deful sax dañuy xam ne kii wàccoo na ak li nga xam ne moo di askanu Sénégal. Mais suñu ay kilifa diine bu dee dañoo jamononte koo xamante ni noppi tax la yor, dama jàpp ne des fois ñëw itam ñu xoolaat li nga xam ne moo di askan bi leen di xaar, xam ne dafa baax ñu xam.
Ne ñu ngi leen di doxal ay mission. Bu mission bi sottee, ñu xam liñ ci dox. Bu sottiwul it, ñu xam ne ñoom doxoon nañ, amaana ñañu janoon ñoo taxawul taxawaay yoo ñu war. Le fait que Ousmane Sonko bëgg delluwaat prison, c'est normal, parce que bu dee ne dem na ba Le Quotidien di feeñalal Sénégalais yi que ne 150 000 bi ñu dépassé moom, amaana bëri na boobu. Beneen bi mooy moom Ousmane itam, moment bi nga xam ne mu ngi nekk ci Sébikotane, am na ñoo xam ne ci turam lañ leen téye, mais ñoom prison la ñu nekk di def sax amaana xiifal. Mais li muy wax mooy ñooñu duñ ma gën a gore, parce que ci sama tur lañ fa demee, et puis combat bi nga xam ne moom la ñu nekk ak man moo tax ñu yóbbu leen fa. Kon c'est normal kon mu sàkkuwaat ngir ñu yóbbu ko foofee. Ndax nag ñi nga xam ne ñoo di médecin wala boog itam docteur yi mu nekk ci ay loxoom, ndax ci seen loxo dinañ ko seetaan ci état boobee nga xam ne ci la état de santé nekk, parce que ku nekk grève de faim moom soxlawul ñu lay laaj ndax yaa ngi ci wér gu yaram wala déet, parce que lekk ak naan, ku ne xam na cër bi wala boog itam ku ne xam ne li mu am, li muy def ci doomu aadama, bu ko noppee def, mën nañ xam fi nga xam ne foofu la koy jëmee. Kon combat politique la toujours, ndax nag dina ci am résultat bi mu bëgg wala déet. Toujours damay jàpp ne du ko amee ci ñi nga xam ne la jënal, parce que ku la yéene faatu, yaakaar naa loolu loof rek daf koy xeeb.
Voilà, mi ngi noonu nag, mu nekk mbirum Ousmane Sonko. Tantôt nag ki nga xam moom Maître Ciré Clédor Ly doon ñu jox li nga xam ne moom mooy nouvelle, mu nekk analyse pertinente bi nga xam ne daal di nga koy def jëmale ko ci mbirum Ousmane Sonko ak la nga xam ne daal dina koy sàkku ngir ñu daal di koy yóbbuwaat foofu noonu ca prison Sébikotane. Léegi nag, est-ce que médecins yi nga xam ñoom ñoo koy suivre dinañ daal di accepter loolu yi, parce que état de santé am critique na? Léegi nag, est-ce que dinañ jël boobu les initiative, parce que initiative la, ndax nit ki bu ñëwee, nit koo xam ne dafa ñëw nekk ci lal hôpital, kooku ci sa contrôle la nekk, maanaam yow yaa ko war a contrôler, yaa war a xool lu muy lekk ak lu muy naan ak ainsi de suite. Léegi di ko kooku nag su sàkkoo à ce que ñu yóbbu ko Sébikotane, suñ ko yóbbu aussi, leen lu fa xew tamit mën nañ la tenir comme responsable, parce que xam nga état bi mu nekk. Léegi nag, est-ce que médecins yi ñoom dinañu daal di nangu la nga Ousmane Sonko doon leen wax wala duñ ko nangoo? L'essentiel mooy que son avocat maître Ciré Clédor Ly moo daal di xam loolu mel mu nekk ab bataaxal bu gudd boo xam ne daal dina koy bind, dénoncer aussi li nga xam ne teg nañ ko Ousmane Sonko ci wàllu injustice, ci wàllu persécution, waaye tamit dénoncé noppi bi nga xam ne suñu ay kilifa diine ak suñu kilifa aada daal dinañ koy noppi, ak ñi nga xam ne ay intellectuel, maanaam ñi nga xam ne dëgg ñor na leen wala xam nañ bu baax a baax ab réew ni muy doxee, nopp bi nga xam noppi nañ ko. Waaye tamit la nga xam ne ñu ngi koy teg citoyen bi, la nga xam ne ñu ngi koy teg son client Ousmane Sonko, ak arrestation arbitraire yi nga xam ne ñu ngi koy daal di nemmeeku yëpp rek, daal dina koy dénoncer. Aussi ñàkk respecté décision bi nga xam ni ab juge moo ko daal di jël, ñàkk respecté aussi loyauté wu magistrat yi tamit daal dina koy dénoncer. Maanaam lépp rek loo xam ne rek ay gàllankoor la teg nañ ko Ousmane Sonko ak ñàkk respecté suñu ay institution, moom daal dina koy xamle. Waaye tamit mbir mi dafa gën a flagrant, d'après Maître Ciré Clédor Ly, dafa gën a flagrant, dafa gën a feeñ la nga xam ni état bi amaana daan na ko nëbb, dafa gën a feeñ nag ci mbirum Ousmane Sonko que ne leen rek la bëgg ngir mu bañ a doon, ngir mu bañ a dem ci élection yi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. Mu nekk ab bataaxal boo xam ne moom l'avocat d'Ousmane Sonko bokk ci pôle d'avocat yi, Maître Ciré Clédor Ly, moo ko daal di génnee, daal di koy xamal askanu Sénégal. Di leen jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi nga xam ne yéen ngi doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission. Di leen jaajëfal yéen ñëpp ñëpp ñëpp, di jaajëfal aussi Mansour mais bokkaloon plateau. Mansour, maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëfal la bu baax.